Aduna heli.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di la siyaar, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo di ñu topp, moo xam ci YouTube bi la, ci chaîne Pape Niang officiel nekk PNTV, wala ci chaîne YouTube bu ànd taxawu ñu wéradi TV, mbaa ci Facebook bi wala TikTok bi, wala bépp xarala boo xamante ni ñu ngi ciy jàllale ak mbaax. Tey ñëw nañ fii ci diwaanu Pout, fi nga xamante ni moo di Mbambara, ñëw fii ci ñëw boo xamante ni ñëw la bu mënta xaar, ndax umpalewu leen ni leen àdduna moom suñ boroom moo yor ay nattoom, di tànn ci biiri jaamam ñoo xamante ni da leen di teg ay nattu yu diis te metti, waaye sunu borom wàccewaat ñoo xamante ni li leen fi tax a toog mooy képp ku Yàlla teg nattu ñu fexe laa teggil nattu boobu. Fii ñu ñëw ci Pout, wax dëgg Yàlla ay seex dañ fee juddu, ñaari seex, benn bi du góor, beneen bi di jigéen. Ñu nekk ak seen wayjur wi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dawul benn yoon. Jamono bu nekk, saay su nekk, ñàkk ba ñàkk lu mu dundee mooy tax muy gàddu ñaari doomam di wër ci mbedd Pout yi, di tàllal loxoom naan seex yaa ngi yelwaan, seex yaa ngi yelwaan, seex yaa ngi yelwaan. Ñëpp xam nañ ni ay seex danoo baaxoo ci seenub dund nga di leen yelwaanal, waaye bu fekkee nga am ay moyen du jar yelwaan, ndax wax dëgg Yàlla li ngay toltolaan ci mbedd yi ak a tàllal loxo ñu di la dimbali, bu la Yàlla suñ borom dénkee moyen, am naa yaakaar ni doo ko def, ndax ku sañoon boo juree sa doom yow yaa koy yoral sa bopp. Waaye soxna si nga xamante ni moom moo dëkk fii ci Pout Mbambara, ñi dëkk ci Pout Mbambara ñëpp xam nañ ko, ñi ëpp ci ñi ko xam ci lan lañ ko xamee mooy dugg ci kër yi di leen tàllal loxo, di leen ñaan ndimbal ngir ñu dimbali ko ci seexam yi. Waaye li gën a metti ci mbir yi du loolu, wax dëgg Yàlla, mooy gis ngeen fii nga xamante ni moom la ñu wen ginnaaw, mu di néeg boo xamante ni néegu zinc la. Néegu zinc kañ laa ko gëj a gis man ci Sénégal? Fu nekk tourné naa fa ay cas, daanaa gis sax ay néegu ñax, dinaa gis sax ay néeg yoo xamante ni maanaam barax lañ koy defaree, waaye néegu zinc moom yaakaaroon naa ni jeexoon na ci suñu réewum Sénégal ak fii nga xamante ni fi lañ toll ci social. Soxna si nag di dund ay jafe-jafe yu metti, rawatina fii nga xamante ni fi la dëkk, bërëb bii nga xamante ni mooy néegu zinc bi. Moom de sax ñi nga xamante ni ñoo ko ko abal ay jàmbaar lañ, waaye ku ñaan ñàkk boo jëndee am, àdduna noonu lay doxee. Te wax dëgg Yàlla ku amagul sa yëfi bopp fuñ la abal fa ngay nekk, waaye borom bu soxlaa yow foo boo jugee ana fan nga jëm. Muy dund ay jafe-jafe yoo xamante ni guddi gu bët setagul. Soxna si nekk ci état boo xamante ni bu dee taw, taw bi yépp ci kawam lay taw moom ak njabootam, waaye muy tàllal loxoom di ñaan ndimbal ak a sant ak a gërëm bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndax fii ci Pout am na ay terrain yoo xamante ni nii am na ay bonne volonté yu koy jaay ci 500 000 francs, waaye ñu ni ko yow xam nañ la, xam sa situation bi ngay dund, yow de boo amee 250 000 rek dinañ la jaay terrain. Waaye nag balaa ñuy egg ci foofu yëpp, dañuy àgg ci biir déglu soxna si li ko dal, déglu soxna si li muy dund ci métit, déglu soxna si fan la jëm ak njabootam. Te li ci gën a metti mooy ñaari seex yi, kenn ki nga xamante ni jigéen la, dañu ko cee wax loo xamante ni moo ko tiital ci àddunaam, ndax ku sañoon boo amee doom dana raam fa mu war a raamee, dana dox fa mu war a doxee, waaye dana jàngi fa mu war a jàngee. Mu mel ni li ñu ko informé ci doomam neexu ko, te it amu ci pexe. Fa mu ko war a fajee mooy hôpital bu Diamniadio. Waaye li ñu ko wax ci doomam, buñ ko bëggee xam, nanu ànd ak yéen fii ci biir. Tey nag maa ngi ànd ak sama gaay yi, ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Pape Mbaye, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di sama caméraman bu rafet bii di Seydina Aline Ndiamé TV, waaye am invité surprise muy ki nga xamante ni mooy Oulé.
Boli cali so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi E dow golle bonde enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Maa ngi leen di fay.
Ndax mën nañ xam tur bi?
Man Sununku laa tudd.
Sunuku, fii ngeen dëkk ci Pout mooy fan?
Mbambara.
Bi nga fi dëkkee léegi ci ñaata at lay toll?
Ah, yàgg na de.
Yàgg na nga dëkk fii ci Pout, ndax ci néeg bii nga xamante ni fi nga nekk, ndax fii nga dëkk at yi nga xamante ni moom nga def Pout.
Yàgg na fi de, fii de mu fi duggee dëkk ak léegi mu am 6 ans.
6 at nga di ko dund ci néeg boo xamante ni xat na, tàng na. Ni ngeen koy dundee bu nawet bi ñëwee, ana nan ngeen koy dundee yow ak njaboot gi?
Man de bu nawet bi ñëwee, fa dëgg Yàlla néeg bi day senn te damay taataan ba sonn. Am na sama bàjjen bu nekk fii tout près, néegam a ngi nii, day ñëw di ma woo ne ma nañ dem nga tëdd sama néeg. Ma ne ko déedéet, sama ngor mayu ma may gàddu samay doom di daw di dem di dugg sa néeg, bàyyi ma rek ma tëdd, lu metti yàggul, xëy na dina ma sa jeex.
Xëj na dina mës a jeex, loolu am nañ ci yaakaar wax dëgg Yàlla, ndax lu metti lu nekk rek bu ko nit ki muñee, incha Allah suñu borom dana ko booleeg bonne volonté yi ñu tàggale ko mettit woowu nga xamante ni moom moo ko dal. Ana sa borom kër?
Sama borom kër nekku fi.
Nekku fi tey, moom li ko war ci njaboot gi ndax mi ngi koy def à 100%?
Mu ngi koy def de, wax fa dëgg Yàlla. Mu ngi góorgóorlu lu mu mën, waaye xëy na nag suñ borom dafa bindee ñàkk bindee am, xëy na mu amul moyen te amul doole. Mu kenn ku nekk bu doon sa sago boo juree say doom di nga leen yor. Dafa am sama benn xarit boo xam ne daa baax, parfois samay doom ku sax moo leen koy jëndal, moom nag lu mu am lu nekk rek dina ko bokk ak man.
Baye Aliou, dégg nga ko, mu nekk koo xamante ni borom këram ku gore la, borom këram jàmbaar la, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom sunu teewaay fii Yàlla na soppi ci ak dundam lu baree bari, ndax damay wax ni couple yi rek ñoom ñoo jar a soutenir, ndax am saxul ñàkk saxul, ndax suñu borom mooy ki nga xamante ni mooy dogal, te ànd boo xamante ni ñaar ñi bokk ànd ñoom ñaar ñëpp la suñu borom teg nattu ñu ñàkk, waaye wax dëgg Yàlla kenn xamu leen ci lu ñaaw, kenn xamu leen def lu ñaaw, kenn xamu leen ci lenn lu dul lu Yàlla gërëm. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni ñooy suivre jamono bi vidéo bi, maa ngi sàkku ci ñoom aqu njaboot. Wax dëgg Yàlla kenn ku nekk na xool sa doomi ëllëg fan la ñuy mujj, xamuloo ko. Kon soo bëggee barkeel sa njabootu ëllëg, na nga fexe jàppale njaboot gii ngir ñoom it ñu dund même bu dee benn bis bu neex ci seen àdduna ñu mën ko sentir. Waaye juddu ci ñàkk, yaru ci ñàkk, bëgg a màggee ci ñàkk, ba màggetee ci ñàkk, Yàlla suñu borom du ko teg kenn. Te loolu noonu incha Allah rabbul alamin, man Pape Niang dinaa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy njëkk a jàppale moom soxna si, donte ni ab néeg la, dinaa ko wax na ko dem luye ji fu mu ko mënti am fii ci Pout gi nga xamante ni fi la cosaanoo, dinañ ko ci jàppale te Yàlla rek a tax. Tey dinañ xaar bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko. Tey mu mel nii fii nga xamante ni tey am na ñu bëri ñoo xamante ni ku leen takkoon indi leen fi duñ fi nangoo sëy, yow nga toog fi di sëy di muñ ndax sa njaboot. Dafa mel ni daf bërëb bi daa commencé am jafe-jafe.
Daa commencé am jafe-jafe moom, wax fa dëgg Yàlla, parce que seeni borom dañ kaa soxla te luwaas dafa metti, weer ak moroom ma. Weer ak moroom ma dafa jege, dafa jege. Te parfois tamit sa borom kër mën naa am, mën naa ñàkk. Nit di la fayeeku di xaawi sa sutura mbaa muy sàgg sa sag, te kenn ku nekk bu sa sago ngay sagu rek ba xëy dee.
Mu mel ni xol bi daa tooy, xel mi ci lan la dem ba ngay jooy?
Sama xel mi daa dem si rek sama njaboot gi, Yàlla suñ borom rek laa leen dénk. Billaahi, Yàlla rek mooy buur. Parce que ñii damay dund ak ñoom lu metti lu tar loo xam ne rus naa koo nettali sax ay nit di ma ko dégg.
Ndax léeg-léeg dina lay faral di dal heure ndékki, añ, reer jot, lenn loolu manqué ci dund?
Parfois moom wax fa dëgg Yàlla lay manqué si man, waaye dama am sama nit ñoo xam ne ay nit ñu baax la. Nit bu ñu dee wut alal, yow wutal nit ñi, boo amee nit ñi rek ñàkkoo dara. Damay toog fii sax ay nit di ma yónnee di ma may.
Ndeysaan, ndax xale yi nga xamante ni ñooy ñaari seex yi Yàlla yi nga uuf, ñaata weer lañu am?
3 mois la ñu am.
Ndax li leen seen dund ak seen wàllu couche, ndax lépp a ngi mat?
Waaw, wax fa dëgg Yàlla nag moom loolu moom matul. Xanaa parfois ma dem yalwaani, su ma yalwaani jee, su ma amee, su ma ñëwee ma jëndal leen, te instant yi dañoo war a lekk. Mais seen papa lu mu for mu ngi ma koy jox, mais du lépp la ñu mën a matale. Waaw.
Mu nekk lu ama am solo, nekk lu metti. Tey may sàkku ci bonne volonté yi ñu taxawu soxna si ci njabootam gi. Mu mel ni am na lu la tiital kenn ci ñaari seex yi, lan la?
Sama doom bu jigéen bi moom dafa amee problème mu tànk ba mu juddoo lañ ma ko wax pour ma yóbbu ko pédiatrie Diamniadio, mais aw ma lu ma ko yóbbu.
Léegi amoo loo ko yóbboo, noonu nga ko nar a seetaanee ba tànk bi di yàqu.
Damay ñaan Yàlla ndimbal kañ ku ma dimbali ngir Yàlla ak yonent bi ak sama njaboot gi. Loolu laay sàkku si nit ñu baax ñiy defal nit ñi. Ñoo ngi fi, ñoom laay diis sama soxla, ñu dimbali ma te Yàlla rek a tax.
Tey lan ak lan tey ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, buñ amee ci luñ la war a dimbalee, lan ak lan mooy bëgg-bëgg yi nga bëgg ñu jàppale la ci te Yàlla tax?
Ñu jàppale ma si te Yàlla tax, comme te fii seeni borom ñoo ngi koy soxla, te tamit luwaas dafa metti. Ku ma dimbali fu ma dugg ak sama njaboot gi te Yàlla tax, loolu rek laay ñaan.
Ndax fii ci Pout am na fu ñu leen wax ni dina jaay ay terrain?
Waaw, man am na ko ma ko waxoon kañ, sama benn xarit la, kooku tamit damaa demoon laaj ko, mu ne ma terrain bi de mën nañ ko jaayee 1 million. Ma ne ko man 1 million bari na si ma, damaa bëgg a lijjanti rek, ndax boobu dama doon wax naan damay jéem a di foraatu lu ma am ma di ko denc ba mu mat, ma dem ci moom jox ko. Mu ne ma léegi boo andee 300 000 dinaa la daggal xaaju terrain. Keneen ki ne ma 1 million, waaye kooku keneen ki ne ma c'est 250 000, waaye kooku fi mu ma wax nekkul fii fépp, waaye kooku ki ma wax mu ngi fii si buntu bi. May sàkku ndimbal, ku ma mën a dimbali rek te Yàlla tax, loolu rek laay ñaan.
Ku ma mën a dimbali te Yàlla rek tax, loolu lay ñaan. Baye Aliou mooy kaddu yi nga xamante ni moom la soxna si yëkkati, yëkkati ko ak xol bu jeex, yëkkati ko ak nangu nattu bi nga xamante ni moom la ko sunu borom teg. Waaye xam ngeen ni Pape Niang, c'est l'homme qui parle avec les bébés. Tey danañu wax ak ki nga xamante ni mooy bébé Adama, dinañ wax ak bébé Awa, ñoom tamit ñu wax ñu métit wi nga xamante ni moom la seeni wayjur di dund fii nga xamante ni fi la ñu dëkk di Pout ci Mbambara. Dinañu déglu ki nga xamante ni mooy bébé Adama ba noppi déglu bébé Awa, xam ñoom lan moo nekk tey seen yéene ci seen wayjur bii nga xamante ni mi ngi ànd ak ñoom di dund lu metti tatar. Couche jot mu am jafe-jafe couche, meew mu am jafe-jafe lu mu dundalee njabootam gi. Ay xale sax mënuñoo muñ xiif, waxantuma la ak ay bébé yoo xamante ni ñi ngi soog a gane àdduna am 3 weer. Te buñ nee cosaanu nit nag, dañuy dellu ci sunu maam Adam ak sunu maam Awa. Kon nag ñu daal di déggante ki nga xamante ni moom mooy sunu maam Adama. Jox te Yàlla rek tax. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi, bu leen xeeb, bu leen yéem, kay leen ngeen jàppale njaboot gi te Yàlla rek tax. Fii ma toog léegi dinaa la yónnee 10,000 nga jënd ci loo lekk yaak njaboot gi, toog xaar Yàlla. Soo amee néeg utal, bu soobee suñu borom lépp lu nu mën mu bëri mu néew danañ ci jàpp te Yàlla rek tax.